Di benn waxtu jot ca tribunalu Ndakaaru, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ci gën a fës, gannaaw Mamadou Lamine Diallo, doyen des juges, di déglu waxtu wi Babacar Mbaye Ngaraaf, Samba Sall tàmbalee déglu seede yi ci coowal Petrotim. Ca pencum ndaw réew ma, député yi di tàmbalee càmbar tey ji budget ministère yi ci commission yi. Lu bees ren ji di budget programme wutu nag budget moyen. Leeral yi ci biir xibaar yi lay doon. Ku jàngalewul du fayeeku, loolu nag le gouverneur Kédougou santaane jëm ci jàngalekat yi daw jàng, ñàkk teew beekol ubbeek léegi. Président Macky Sall ma nga ca Tiwaawan ngir siyaare ji njabootu xalif général des Tidianes, ni mu koy defee su gàmmu di ñëw. Daañu fa dem foofa ca Tiwaawan fekk fa Cheikh Anta Diop. Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Li ci gën a fës.
Juróom-ñeenti marin la ñu teg loxo ca Bénin. Ñu ne nag kilifa yi bato boobee, ñu ne ay pirate ñoo def lu ni mel. Burkina Faso am naqar ba léegi gannaaw bi ñu faatee député maire bu Djibo, Oumarou Dicko, ak ñett ci ay anandoom. Démb la leen ay nit song, faat leen ca yoon wa. Sommet extraordinaire bu crise jëm ci wàllu crise politique bi am ca Guinée Bissau, mu fas yéene am ajuma gi ñu dëgmal ca Niamey ca Niger. Loolee ki ka xamle moo di ki jiite benn délégation ba nekkoon ca Bissau démb, ab délégation bu CEDEAO bi doon daje ñi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe ci wàllu politique.
Ba ci kanam caatal gi, Georges, buñ ci noppee tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Ndiogu.
Loo indi?
Daanu waxtaanee xale bi di doomi Boubacar Sarr Locotte bi nekkoon international ci mim réew, di Nabil Sarr. Doon ko woolu ci équipe nationale bu Sénégal gi, mu yëkki kàddu wax ni daa dikk nag ngir rek mën a sax ci googule équipe. Ñu organiser Coupe du monde bi ñu jagleel club yi ci waxtu wa ñuy organiser Coupe d'Afrique des Nations. Loolee Sadio Mané ni njombe la joo xam ni tubaab yi noo ko nas, waaye moom bu fekkee ne loolu dañ koo taxawal, moom Sénégal lay ñëw football te loola lenn du ko dindi. Biti soo ko gaynde yi football ci boori géej gi jotes nañoo amaat geneen ndam ca Nigeria. Foofa duñu fa daan démb waa Angleterre, jël lañu duppee Copa Lagos.
Kon ba ci kanam ci atal gi, Diagne, buñ ci noppee reportage gàmmu gi tey nag ñi dem ca Ndar ci njabootu diine ya fa nekk, nag la ñuy waajale lii di mawlud bi. Daañu ci ànd ak Mouhamed Nabi Silla. Li ci yenn kaay yi jeexale ak gis-gis ñuy waxtaane tey, ñàkk sàmmonteeg délai yi ci projet yi ñeel nguur gi, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak i tiis yu am tey jii ca diwaanu Ziguinchor. Bi ci njëkk nag di benn waay bu xaru, naka noonu tam benn waay boo xam te ni dañ ko jàmm daal di fàttu. Mbir yi xew tey jii ci suba, leeral yeeg Lamine Baax.
Jàppante bi jur jéye bi mu ngi dox diggante ñaari góor ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër gi nag. Ba léegi xamuñu lan moo indi xeex wi dox seeni diggante, waaye gis nañu ki gën a mag ki jàm ki ci gën a nekk xale ba kooku rawale nañ ko ci urgence hôpital régional bu Ziguinchor. Seeni benn dëkkandoo bu jigéen bi ñu fa fekk tey ci suba moo ngi nettali na mbir ya demee.
Fi lañ toog, ñi dëgg dëkkandoor yi ñuy yuuxu, si lañ dem ñi fekk leen noonu, fekk leen ñoom ñi songante songante boobu bu ko dóoree. Ñun tamit fii la ñu nekkaa déggaat ñi yuuxuwaat encore, ñi dem egg nag fekkaat ko ak gaañu gaañu bi. Paa bi mu ngi koy téefu ba mu dëgg rek. Ñun tamit comme ñu ne jigéen la, ñu mënuñu leen attee, ñu nekk di yuuxu fii rek. Ni la ñu yuuxee ba beneen góor moo doo romb nii tamit mu ñëwee si mu jàppale nag borom kër gi. Moo tax moo leen jàpp ba ñu attee leen, ku nekk nga jóg dugg sa néeg, dugg sa néeg boobu mu bàyyaat ko muy dem teen. Ñun xamuñu sax kañ la génnaat ko, mu dem bettaat ko noonu parce que fekk lëndëm na, mu jam ko paaka nag. Léegi ba si suba si ni ñu jóg si suba si gisaat ko nu mu fandree bopp.
Ki nga xam ne nag moom faat na bakkanam, jël nañu li nga xam ne moo di néew bi, yóbbu nañ ko ca morgue ba. Police amal li ni mel nag, ñu ubbi ci li di enquête. Ci beneen wàll, ñoo ngi ñu yëgal ne am na beneen góor bi nga xam ne nag am na lu weesu 50 at, moom it ñoo ngi ko fekk mu faatu, waaye loolu moo ngi xewee fa nga xam ne nag moo di Boucotte, di ab quartier bu nekk ci commune bu Ziguinchor. Foofa it xamaguñu ba léegi lan moo indi jéye boobe, waaye police ubbi na ci enquête ngir indi ci ay leeral. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi na tegal 4 minutes, dañuy dem ca palais de justice, tribunalu Ndakaaru, fekk fa sunu reporter Mouhamed Ali Mouba. Moom nag mi ñu toppal déglu gu doyen des juges tàmbali déglu tey jii ay nit nag ñoo xam te ne séddale ñu ci coowal Petrotim gi nga xam te ne dañ ci tudd ki nga xam te ne mooy rakku njiitu réew mi Aliou Sall, naka noonu tam ki di Frank Timis. Ay nit nag ñu war leen ci déglu, moom mu bokk na ci Mamadou Lamine Diallo, Babacar Mbaye Ngaram, naka noonu tam Mout Bana. Dañuy dem foofa ca palais de justice fekk fa Mouhamed Ali Mouba. Ali ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, nuyu ñëpp.
Fu mbir yi toll waxtu wi?
Waaw, fu mu toll nii nag, ñaari nit jot nañ jàll, kii di Mamadou Lamine Diallo, wax naa leen ko ci midi bi. Babacar Mbaye Ngaraaf moom itam jàll na, léegi la génn. Waaye nag Premier constat bi ngay sentir, dañoo génn xaw a sonn, sonn nañ lool lool, parce que bi ma waxtaanee ak ñoom, nee nañ question yi bëri woon na, même bu fekkee ni jotuñu expliquer lan lañ waxante ak magistrat instructeur bi. Nee nañ loolu secret la, da nga koy signé balaa ngay génn wala balaa ngay dugg wala balaa ngay génn sax. Kon bugguñoon dugg ci biiru lu ñu waxtaan. Waaye nag lu ñuy wax, kii di Mamadou Lamine Diallo nee na on verra, loolu la wax moom. En tout cas waxul ni am na confiance, newul amul confiance, nee na on verra, ça dépendra kon magistrat instructeur bi wala justice ban suite lay joxe kon affaire boobule. Babacar Mbaye Ngaraf moom nag nee na lu mu jàpp mooy il faut que mbir yi leer, te jàpp na ni justice Sénégal am na occasion pour leeral yëf yi ci wàllu wi, te jàpp ni daal il est confiant. Moom nee na il est confiant. Lamine Diallo moom nee na on verra. Kii di Mouth Bane ñu ngi koy xaar moom mu génn, dugg na sànq. Ñetti yooyu lañu jot la ñu war a déglu tey jii, Alaaji Ndiogou Diène, ci palais de justice bu nekk ci Ndakaaru. Ñuy fii di xaar kon Mamadou Mouth Bane, journaliste bi ñu war a déglu, mooy ñetteel nit bi ñu convoqué tey.
Jërëjëf Mouhamed Ali mu baax. Kon di ñu toppal loolu nag ca tribunal, kii di doyen des juges kon Samba Sall di déglu ay nit jëm ci wàllum coowal Petrotim. Kon nag ñaar nit génnagum nañu, di nag Mamadou Lamine Diallo ak Babacar Mbaye Ngaraaf. Mouth Bane moo nekk jamono ji kon ca biir, daañu si dellu seeg moom ci suñu yeneen i xibaar. Wàllum politique sax la ñuy des ak coowal 94 milliards yi. Waa Pastef nag ca diwaan Fatick ne tey ji lañ gën a laxasaayu gannaaw seen njiitu parti bii di Ousmane Sonko, nga xam te ne moom moo tuumaal kii di Mamadou Mamour Diallo, nekkoon fi directeur des domaines, ci coow loolu. Coow li ne kur nee na nag li ñu bëgg mooy yoon leeral mbir yi. Ci geneen wàll nag, ki xam te ni mooy njiitu Pastef foofu ci diwaan Fatick xam ne daañu bokk ñoom waa Pastef ci élection locale yi ñu dëkkmal foofu la ca diwaan ga. Boucar Diouf ci micro Aminata Goudiaby.
Ñun waa coordination départementale u Fatick ñu taxaw tem ne ci affaire 94 milliards yi, li ñuy exiger, li ñuy laaj, li ñu bëgg mooy le gouvernement convoqué procès public, maanaam atte bu jaar yoon, ñëpp di xoole, ñëpp mun a ñëw déglu, boo xamante ne dinañ mun a convoqué ki nga xamante mooy Tahirou Sarr ak Mamour Diallo mi nga xamante ne ñoom la Ousmane Sonko accusé. Ñu convoqué aussi Ousmane Sonko mu ñëw ak ay preuve am, parce que ñun xam nañ ne dafa am ay preuve yu dëgër. Ñu ne nag ñun dinañ taxaw tem pour exiger procès mën a am, xaalisu Sénégal ñu delloo ko Sénégalais yi. Loolu bu amul, ñun ñi dëkk Fatick dinañ manifester, dinañ def lépp ba nga xamante li ñu waaj a tuumal suñu président naan def cee bokk, koo xamante ne dafa constaté, dafa def 8 weer yoo xamante daf koy wër di def ay gëstu ba gis luubal bu rëy bi ñu luubal xaalis boobu, mu porter plainte ñeenti yoon. Kooku bañul ñu atte ko. Parce que fi mu nekk nii ci fii département de Fatick, 17 commune, commune bu ne Pastef am na fa bureau. Élection yi di ñëw, bu soobee la, ñun dinañ nekk candidat.
Mu nekkoon Boucar Diouf, jiite parti Pastef bu Ousmane Sonko foofu ci diwaanu Fatick. Moom Ousmane Sonko di député ci Assemblée nationale. Jamono ji nag moom ak i naataangoom député nekk ci liggéeyu commission yi jëm nag ci càmbar budget bu nguur gi ci at mi ñu dëgmal di 2020. Ministre nag di jaar ci commission yi ngir wax nag xam ñaata la leen natal ci koppar yi ak lu ñu ci fas yéene def. Ren nag coppite am na, ndaxte Sénégal dafay doxal li nga xam te ne moom la UEMOA dëkk digle, muy nag jóge ci budget moyen, maanaam budget boo xam te ne ci jumtuwaay lañ koy aju, jëm nag ci budget programme. Léegi aj ñeel léegi programme yi, loolu nag daañu ko tàmbalee doxal ren ji. Tax nag ba ñuy laaj ay député nag lañ gisee mbir moomu, ñu joxe seen xalaat. Dañ ciy déglu gëstu Mamadou Amane Ndione.
Député Mamadou Diop Decroix jàpp na ne am na lu yees ci gis-gisu UEMOA ci wàllu budget programme.
Bu ñu nee budget programme, programme mooy lan la ñu war a def. Budget mooy li ñuy am ci recette, maanaam liy dugg, naka lañ koy génnee ak fu mu jëm. Liñ ci jublu mooy xaalis bi buy génn, ñu xam léegi ci lu wér a wér fu ci ne ban programme. Programme mooy lu ñu war a def, lan la ñu war a def ci xaalis bii. Ñu ne lii ak lii ak lii, mu am ñoo xam ne dañ leen di tànn ñuy saytu loolu, di ko topp, di seet ndax loolee ñuy wax ñi ngi koy def wala defuñu.
Naataangoom bi di Théodore Chérif Monteil moom tamit gis na ne am nay avantage yu wóor bu ñu jógee ci budget moyen jëm ci budget programme.
Budget moyen lan la woon? Dañ doon xayma ñaata la dëkk bi soxla pour mun a liggéey. Ñu xool ko globalement, daal di xayma ñaata la dëkk bi di dugal ci recette. Dañ ne fépp fu Sénégal foog ne que dafa war a liggéey, dañ fay nommer ku ñuy wax un ordonnateur budgétaire, dénk ko budget bi. Kooku Am sañ-sañ yi def ay décaissement pour gérer programme boobu.
Tegtal googu nga xam ne waa UEMOA ñoom ñoo ko defal réew yu ko séq, dana tax askanu Sénégal gën a xam nan la ñuy doxalee budget bi. Mamadou Diop Decroix.
Bu fekkee ne ni ñu ko waxee doxale nañu ko ni luubal sax dina jafe, ndax ki nga xam ne moom la ñu dénk liggéey bi, bu baaxee moom la, bu baaxut moom la. Liy génn moo koy saytu, fa muy dugg itam moo koy saytu.
Théodore Chérif Monteil jàpp na ne lii ay jéego yu am solo la ci yorinu budget.
Dafay tax mbir mi gën a gaaw, day tax ñu xam kan mooy responsable bi, day tax tamit bu ñu waree def reddition des comptes, maanaam xool fan la suñ xaalis jaar, ñu xam ak kan lañ koy defee.
Sénégal nag ànd ak réew yi nga xam ne ñoo nekk ci biir UEMOA, ñoom ñëpp liñ ci jublu ci yeesal yi mooy lépp luy dépense te nguur gi war koo def, ñu ñoŋal ko mu gën a aw yoon te gaaw.
Mamadou Amar Ndione, kër gi liggéey saytu liggéey kër téléphone yi di ARTP, ñoom nag nemmee ko ay rëq-rëq ci nag société bi di Saga Africa Holding Limited nga xam te ne ñoom ñoo yor Free. Ñoom nag waa ARTP ne nag opérateur téléphonie boobu am na ay jalgati yu ñu def ci sart yi nga xam te ne moo tënk wàllum télécommunication ci réew mi. Bokk na ci ne nag booy lancer produit bu bees wala ñu koy yëgal weer laata loolu di am, waaye tamit wàllu promotion yi niñ koy doxalee, yooyu yëpp nekk ay jalgati yu ñu gis ci ni nag kër gi di Free. Tax nag ñu daal di bind bataaxal Saga Africa Holding Limited ngir nag ñu indi ci leeral ci app gi neen jox ci jafe-jafe yooyu nga rëq-rëq yoo nga xam te ne ñii di waa ARTP nemmeeku nañ ko ci Free. Do wax ba léegi lu soxal wàllum pétrole ak gaz, ministère énergie ak pétrole ak Petrosen ñoom nag tàmbali campagne bu jëm ci nag joxeñ lu toll ci 12 bloc pétrole yi feeñ fii ci Sénégal. Appel d'offre bi kon daañu ko tàmbali tey jii ci altine ji, mu war a wéy nag ba 8 fan ci weeru novembre. Ñi nga xam te ne ñooy waa ministère du pétrole ne nag Sénégal mi ngi fësal lu ni mel ci conférence bi nu jagleel wàllum pétrole di am ci Afrique du Sud, Africa Oil Week, ñu koy amal jamono ji mu nar a wéy ba 8 fan ci weeru novembre bi. IPRES di nag lancé appel candidature ngir nag tànn directeur am bu bees. Tey ñi nag lañ ko tàmbali, ñu war a xam nag kan mooy wuutu kii di Mamadou Diagne Sy Mbengue nekkoon fa directeur général. Fi mu toll nii nag, ki nga xam te ne mooy secrétaire général di Cheikh Gueye, moom nag jamono ji mooy directeur nagandiko bu IPRES. Dossier candidature yi, appel à candidature, kon comme mu yitteel rek ma nga mën a nag déposer dossier, waaye foog nga nekk am diplôme bac plus 5 ci wàllum droit, économie wala gestion, ak tamit am lijaasa boo xam te ne lu toll ci 10 at expérience ci wàllum fonction direction bu kër gu mag. Candidat yi nag fii ba 24 fan ci la ñu war a déposer seen dossier yooyu ngir nekk directeur général bu kër gi di IPRES.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi ca diwaanu Kédougou. Foofu nag jàngalekat yu bëri bi l'école ubbeek léegi gis nañu daal teewaguñu ci l'école yi. Tax nag ba gouverneur ba ne foog ñu jël ci matuwaay, bépp jàngalekat boo xam te ne jàngalewul duñ ko fay, ndaxte loolu nag moom mooy mën a tax jàngalekat yi def wàccoog li leen sant, di def seen liggéey ci anam yi mu waree. Dañ koy déglul moom William Manel, gouverneur bu Kédougou, ci micro Ibrahima Diabakhate.
Ñun ñëpp dañuy fayeku fin du mois, mais balaa nga dem fayeku fekk nga liggéey. Ñaata jàngalekat ñoo fi nekk taluñu sa kii kon sa liggéey? Ñu bëri si ñoom ba ñu demee ay permission prolongée. Mais je me dis que kii di proviseur, kii di principal wala directeur d'école, da nga am wàll ci par rapport à ça. Yaa war a taxaw xam ni ku jël permission 5 jours na def 5 jours ñëwaat, ku nar a jàngale na dem jàngale. Loolu mooy jàngalekat, mooy jàngale kii jàngale. Mais jàngalekat mooy kuy nekkul nga xam ne day kër wër rek. Donc loolu tam day jouer ci résultat yi, parce que jàngalekat yu xarañ yi, ñu bëri si ñoom nekkatuñu ci kii classe yi. Ça aussi, ça pose un problème. Bëgg nañu enseignement de qualité, bëgg nañu résultat yu baax. Loolu pour mu am nag, il faut que vraiment ñu engagé wu, nangu liggéey. Ku liggéeyul waroo fayeeku. Loolu la kii sartu réew mi wax. Donc loolu lañ xam ñun.
Ku liggéeyul war fayeeku, loolu sart réew mi wax, di kàddu yi gouverneur bu Kédougou di William Manel. Des ba léegi ci njàng mi ak nag lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tambacounda. Lycée ba màgget màggetaay gu jéggi dayoo, waaye gouverneur mi ngi dalal xel yi ci ne nag daañu ci jël matuwaay daal di koy yeesalaat laata muy mag màbb ci kaw élèves yi. Mu xam ne nu mel tey jii bi ñu doon yégal drapeau bi foofa ca lycée Mame Cheikh Mbaye, teewoon na fa Moussa Omar Gueye.
Lycée Mame Cheikh Mbaye biñ ko tabaxee boobu ak néegéni si def na 30 at ak Fi mu nekk nii nag mu nekk lycée boo xam ne dafa màggat, ba tax kii di gouverneur bu diwaanu Tambacounda di Omar Mamadou Balde xam le ni liggéey bi dootul yàgg mu daal di tàmbali ngir ñu yeesalaat lycée Mame Cheikh Mbaye.
Donc loolu dafa nekk priorité gouverneur. Tout de suite nii maa ngi convoqué réunion d'évaluation ci biir lycée bi, puisque déjà fondation Sonatel accompagné woon nañu, ñëw indi seen mission, def liggéey bi ñu war a def pour tàmbali. Mais ensuite Ageroute aussi mi ngi ci liggéey bi. Heure bi nag suñu préoccupation tuuti mooy xale yaa ngi jàng, liggéey yi mënul ànd ak cours yi.
Ñi nga xam ne ñoo toogal nguur, ñii di chef de service yi ak ñi nga xam ne ñoo toogal wàllu diine ak ñi nga xam ne ñoo jiite mairie ak conseil départemental daal di teew ci jamono ji nga xam ni doon nañu yéegal drapeau bi ci lycée Mame Cheikh Mbaye. Ibra Ndiaye, président conseil d'orientation de l'agence des aéroports du Sénégal, nekkoon na élève ci lycée Mame Cheikh Mbaye.
Kat bi ñu fiy nekk en 1980, lycée bu bees la ñu amoon nag lépp, bibliothèque, ay lépp loo xam soxla woon nañ ko dafay amoon fii. Donc loolu moo tax tey suñuy recherche Yàlla may nañu ci vraiment. Tey jàpp nañu xale yooyu aussi ci conditions yooyu la ñu war a nekk, te yaakaar naa ne autorités yi dinañ ci jàpp. Man bokk naa ci ñi njëkkoon a lancé un appel à l'ensemble des autorités.
Ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi, li ñu bëgg mooy kii di nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu jàngalkat yi, syndicalistes yi, nañu fexe ba ren ji ñu daal di amal benn année scolaire boo xam ni du am ay jeexi jaaxa ci wàllum gàntal. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Oumar Gueye wax ci leneen jëm ci wàllum diine. Président Macky Sall moom waxtu wi nag ma nga ca Tiwaawan, mu dem fa nag ngir siyaare ji njaboot Seydi Hadj Malick Sy mi nga xam te ne ñu ngi waajal Mawlutul Nabi war ko amal samedi ci guddi. Njiitu réew mi ni mu koy defee saa su ne, kon jamono ji mi ngi foofa. Dañuy dem ca Tiwaawan fekki fa sunu ndaw Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay baax, Alaaji Ndiogu.
Kon njiitu réew mi ngi foofa, lan leen mën a jàppagum?
Waaw, jamono yi nag njiitu réew mi wax na ba pare. Kii di xalifa général de Tidiane di Serigne Mbaye Mansour moom mooy def discours am. Waaye daal li ñu mën a jàpp ci li nga xam ne président Macky Sall wax na ko, moom mooy gërëm na ki nga xamante ne moom mooy xalifa général bi, ndaxte nee na bu derul dara ba muy door daanaka yàgg na koo jàppale, te it jàppale na ko ci élection yi nga xamante ne moom la ñu génn. Ba tax na sax nee na jàppale googu feeñ na ci résultat yi nga xamante ne am na ko ci wàllu élection yi. Ba tax na président Macky Sall it wax na ne béral na ne ci xalif, ci kanamu xalif bi ne liggéey yi nga xam ne sumoon nañu ko fii ci Tivaouane mu jëm ci wàllu chantier Tivaouane dina ko àggali nag ci ay diir yu gàtt. Te it nag wax na ci aussi ci wàllu ñi nga xamante daal nee nañ dañoo duppee seen bopp ay islamiste, fas yéene ñëw nag ci biir réew mi di fi indi ay loo xamante daal la fa mag ñi bàyyi woon ak yooyu, maam El Hadj Malick, maam Sëñ Touba, maam Limamou Laye ak ñi nga xamante ne bañoo Baye Niass ak kilifa diine yu mag yi nga xam ne ñu ngi fii ci réew mi, li fi sampoon ñooñu bëgg a ñëw dindi ko. Nee nañ loolu moom duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, te moom taxaw na temm xeex ñi nga xamante ne dañuy duppee ñu bëgg a ñëw soppi suñu lislaam, indi leneen loo xamante ne réew mi xamu ko, jullit yi xamuñu, jullit ci réew mi xamuñu ko. Loolu Macky Sall nee na ci ñëpp taxaw, te moom jiitu na ci ngir nag fexe nag ba ñooñu duppee nag ay islamiste duñ dugg fii ci réew mi. Tey Pape Malick Sy mi nga xamante ne moom it yor ma kàddu famille bi wax na lu yaatu ci loolu, ci l'islam ni ñu koy dundee te li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. Moom daal li nga xamante daal moom la gën a wax daal muy Pape Malick, moom mooy li nga xamante ne daal na ko ñëpp maanaam kii maanaam gën a ñaan, ñu sàkku na ci xalif généraux yi ak ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may xam-xam ñu gën a ñaan kii di jàmm am ci réew mi. Xalif général des Tidianes nag moom ci li mu wax it daanaka dafa feelu Macky Sall rek, président Macky Sall, parce que moom it wax na ne daal moom li nga xamante ni daal mënu koo concevoir ci réew mi, ñoo xamante ne dañuy importer seen l'islam indi ko ci réew mi, fexe nag ba soppi xelu jullit yi, fexe nag ba bëgg a xeex tarixa yi, loolu moom duñ ko nangu. Moom daal ba wax ne am na sax ñoo xamante ne dañuy ñëw dugg ci jàkka yi di wax xale yi naa leen yor kurus di wér de baaxul, takk ay soxna yu bëri baaxul, loolu lépp maanaam ngir gën a maanaam nëpsal suñu lislaam. Te nee nañ loolu ñëpp war nañ cee taxaw, ñëpp war nañ koo xeex. Li nga xamante daal wax na ko it, wax na daal ci ñi nga xamante ne leen dañuy mbubboo politique, nekk nag ay responsable, nekk nag ay kilifa, di sànnante kàddu yu ñaaw, di wax wax ju ñaaw. Nee na contradiction kenn mënu koo bañ, ku ci nekk mën ngaa wax sa xalaat, waaye nag wax ju rafet dafa baax. Waaye nag jël nit di ko saaga, di ko wax, wala nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci télé yeeg rajo yi di wax, di sànnante kàddu yu ñaaw, loolu war nañ ko dindi ci réew mi. Suñu réew xamul loolu. Ba tax na daal xalifa général des Tidianes mi ngi sàkku daal ci réew mi ñëpp delluwaat gën a liggéey.
Léegi président mi ngi Tiwaawan ba kañ, Cheikh Anta?
Waaw, président mi ngi Tiwaawan ba pare, jeexal na, mais xalif bi la ñuy
Léegi ba kañ lay dellu si?
Waaw, président moom nee nañ sax, nee nañ boo fii ak ay 4 5 heures yooyu la fas yéene wëlbatikuwaat. Dañ doon xalaat sax ne day fanaan, waaye daal ci li nga xam ne jot nañu ko, nee nañ daal du fanaan.
Du fanaan.
Ndaxte bu paree fii dina am ay Sëriñ yoo xam ne dina leen recevoir, dina recevoir aussi militant APR yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci diwaanu Tivaouane. Bu ci jógee nag ay vers 5 heures 6 heures mu delluwaat Ndakaaru, Alaaji.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, nekkoon en direct foofa ca Tivaouane, nga xam te ne jamono ji njabootu Seydi Hadj Malick ca booba Serigne Mbaye Sy Mansour, khalife général des Tidianes, ñi ngi dalal président Macky Sall. Dem ba Kolda, foofa nag armée bi di gën a jege askan wi, rawatina nag foofu nga xam te ne ay dafa am lépp jëm ci fexe naka la ñuy jéeme daal ba jàmm ju sax daal di am ca diwaanu Casamance. Leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Tàggat yaram bu àndul ak benn fitna doon na li ñu soxla fu ne. Loolu la takk der yu zone militaire numéro 6 xam. Moo tax ñoom du ñu yem kese ci seeni liggéey, waaye dañuy bokk indi kaaraange ci terrain football nawetaan yu ci kaw gi, doon ay gox fu ñu dul fekk police wala gendarmerie. Ca béréb yi ni mel, yooyee takk der ñoo fay assurer le maintien de l'ordre. Mamadou Sow mooy ki jiite ODEGAM bu Kolda.
Wàllu kaaraange gi, parce que xam nga fii monde rural mooy ci àll ba, amul ay gendarmerie, amul policier, mais Yàlla def na ne am na ay militaire bu sorewuñu fii, à 1 kilomètre de la frontière, mooy frontière Guinée Bissau, diggante Guinée Bissau ak Sénégal. Mais ñoom vraiment dañuy jàppale du début à la fin ci concept armée nation et puis sans condition. Ñu leen sant di leen gërëm.
Looloo tax waa nawetaan yu ODEGAM bu Tànkanto Escale daal di jongante ci jàmm ak salaam. Boubacar Balde dafa jiite benn zone.
Surtout jouer avec non violence, les deux équipes, ils ont quand même joué dans le fair play.
Yooye béréb dañoo nekk ay gox yi ñàkk lool ay jumtukaay ngir tàggat yaram, mu doon li ndaw ya ca gox ba di ñaxtu.
Waaw, loolu mooy problème fondamental bi fii, surtout ci àll ba. Boo compter dans le département de Kolda ay 15 communes yooyu, mais mënoo am plus de quatre communes boo xamante ne am nañu infrastructure même digne de son nom. Gisee village yu bëri dañuy jënd ay craintin, craintin bi dafa cher parce que 1500 par craintin, il faut clôturer. Ñu ngi ñaan nguur gi ak les acteurs locaux ak autorités yi, que ça soit niveau Kolda ou niveau national, ñu jàppale ñu jeunes yi.
Ak développement xarale yu bees yi tey, mbirum tàggat yaram doonatul secret pour kenn. Ci kàddu yi li ndaw fas nañoo yéene jongante fu ne ak ci bépp sport bi ñu defee li war ci ñoom ci wàllu tàggat yaram. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy dox ak Golfe de Guinée. Foofa nag ca booru Bénin, ay marin toll ci 9 la ñu enlevé ca port bu Cotonou.
9 marin yi nga xamante ne Philippines la ñu cosaanoo, ñoom ñu ngi woon ci ab bateau bi nga xamante ne ab bateau Norvège la. Ñu xamle ni nag ñoom ñi leen song ay pirate la ñu jàpp ne ñoom ñoo def lu ni mel. Aji Maguette Ndiaye.
Congo ba nag ma nga amee ci fu soriwul dara ak port ba, 8 nit ak commandant bu ñu jàpp leen fa. Loolu la communiqué bi ñu génnee daal di xamle. Ab l'enquête sax ibbi nañ ko jamono ji. 9 nit ya bokkoon ca bato ba te nu mucc ci jàmm, ñoom nañu jot a déglu ci dibeer gi. Ci biir communiqué bi, ko doon yor wàllum équipement bi di ab Norvégien te bokk ci compagnie bu Ugland moo daal di dëggal attaque bi ak enlèvement wu 9 nit yooyu, ci jamono bi nga xamante ni bato bi di Bonita dafa pare woon temm ngir daal di wàcce lii di ay marchandise am. Benn porte parole bu compagnie bi moom nag moo daal di xamle ci benn journal ni marin yooyu sax ñu jot a enlevé ñi ngi am nationalité philippine. Golfe bu Guinée nekk na jamono ji diwaan maritime bu gën a dangereuse ci monde bi. Dañ fay nemmeeku ay cong jëm ci bateau yi ak enlèvement, même su fekkee ni sax lu ci bari ñoom ci côte nigériane bi la ñuy faral di nekk.
Aji Maguette Ndiaye. Georges, Burkina Faso, foofa nag ñii di terroristes yi, benn député ak ñett nit lañ fa faat.
Muy député maire bu Djibo wuyoo Oumarou Dicko, moom ak ñetti àndandoom, ñoom nag dañu leen faat. Ñu ne woon ci seeni oto doon dem, ay nit ñu yor ay ngandaay ñoo def lu ni mel. Virginie Léontine Sagna.
Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu gouverneur région bu Sahel, oto wu député maire bu Djibo ak ñetti naataangoom la ñu song. Ay nit yu gànnaayu ñoo ko def. Mbir mi moo ngi am démb dimanche ca Gasking, mu tolloog 30 kilomètre ak localité bu mbir mi amee. Service sécurité yi lu ñu xamle mooy auto député bi dafa dal ci ab engin explosif, daal di faat ci saa si chauffeur bi. Député bi moom jotoon na dund ci explosion bi. Ñi teewoon mbir mi ñoom ñoo ngi xamle ne ay defkatu ñaateef ya nekkoon ci diwaan ba ñoo attaqué député bi. Ñuy xamle ba tey ne ñoom ñoo tiré ci kaw maire bi ak ñeenteelu nit ba nekkoon ci oto bi, ci jamono bi nga xamante ne ay passager jëmoon nañ leen sauver. Bu ñu sukkandikoo sa ñu fekkee jéye gi, defkatu ñaawteef yooye jotuñoo attaqué passager yi. Bu ñu sukkandikoo tamit ci BBC Afrique, bi mooy attaque bu njëkk bu ay groupe armé di def jëmale ko ci kilifa réew ginnaaw ba attaque yi dooree ca Burkina ndiki 2016.
Ca Mali moom njoogu, groupe jihadiste bi d'État islamique moom moo ne moo def cong yi nga xamante ne nit ñu bëri ñàkk nañ ci seen i bakkan ca Menaka. Mu di cong bi nga xamante ne tax na sax ba 49 soldaar ñu faat leen ajuma gi ñu weesi, ak itam beneen bi nga xamante ne ab militaire français moo faatoo ndax dafa jóggi ab explosif. Loolee ngi amoon samedi gi ñu weesu ci ab opération bi ñu doon def foofee. Forum bu Ndakaaru jëm ci wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique, président mauritanien di Mohamed Ould Ghazouani moom mooy invité d'honneur ba. Loolu Jeune Afrique ñooñu ko xamal. Premier ministre bu France Édouard Philippe moom itam ñu ngi ko ci xaar. Forum bu Ndakaaru nag mu ngi fas yéene am 18 fan ak 19 fan ci weeru novembre. Cérémonie d'ouverture bi ci ngoonu 17 ci weeru novembre ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Njiitu réew mi Macky Sall moo koy jiite.
Dem ba Guinée Bissau, Georges, coow la fa am nag nara nekk lu ñuy waxtaanee ci sommet extraordinaire bu CEDEAO.
Fas yéene am ajuma gi ñu dëgmal ca Niamey di capitale bu Niger. Ab délégation bu CEDEAO mu ngi woon démb ca Bissau, dajeeg ñi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe ci wàllu ba politique seen diggante. Ci ab déclaration nag, ministre des Affaires étrangères bu Niger mi jiite woon boobee délégation fësalaat na position bu CEDEAO, maanaam jàppale gouvernement bu Aristide Gomes ak itam ñaawlu décret bi nga xamante ne moo tax ñu jëlee fa gouvernement am. Guinée Bissau nag jamono ji ñaari premier ministre ñoo fa am, ñaari gouvernement, jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci campagne bu élection présidentielle bu 24 ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Boobee campagne door samedi ak dimanche.
Jaajëf, jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne ci àndal door ko ak Naby Sarr di doom Boubacar Sarr Locotte. Moom nag gannaaw biñ ko convoqué, Aliou Cissé def lu ni mel, mu wax mbébétam ci équipe bi.
Dikk rek bokk, loolu daal mooy li xale bi bëgg. Moom ma nekk ca Charlton foofee ca Angleterre, mooy ñaare bi division falaane di football. Kàddoom yi mu yëkki tey ji da ko dénk Alassane Seck ma ñu toogal ca Londres.
Beaucoup travaillé pour être dans cette liste.
Man kontaan naa si li ñu ma woo ci équipe nationale bu Sénégal bi. Man nag Aliou Cissé woo na ma, nu waxtaan, mu wax ma équipe nationale nu muy doxee ak, waaye waxuma woon dina ma convoqué. Jeudi daal laa yëg ni moom def na ma si liste bi. Loolu nag man neex na ma trop. Waaw, man jaar naa si sélection yu ndaw yi ca France parce que boobu waa Sénégal woowuñu ma woon, waaye man dama doon liggéey parce que xamoon naa ne su ma màggee nekk professionnel, lu mu yàgg-yàgg waa Sénégal dinañ ma woo, te loolu am na. Te man tam am naa mbégte lool ci loolu. Naa def lépp lu ma mën. Football Afrique nag, xam naa ni daal football la boo xam ne bu dëgër la, bu physique, boo xam ne dafa laaj kattan ak yëngu-yëngu yu bëri bëri. Daa mel ni rek deuxième division Angleterre bi nga xam ne da ngay xeex bu baax soo bëggee football. Man nag loolu tàmm naa ko, te dem tam Sénégal dina ma gën a yokk pour sama ñëwee fii. Xam naa daal Afrique moom physique, fulla ak fayda la laaj, te man loolu mu ngi si man. Kon su ma demee rek dinaa def lépp lu ñu xaar ci man pour yaakaar yi bañ a tas.
Voilà, j'espère que ça m'aidera pour la sélection.
Acca, mu nekkoon Naby Sarr kon di doomu Boubacar Sarr Locotte. Kon ni nga ko waxee, moom dafa bëgg rek ñëw rek neccee kon la bëgg ci équipe bi. Wax lu soxal nag wàllum Coupe du monde club, ñi xalaat nag di koy amal léegi ci weeru juin, muy yemoo Coupe d'Afrique. Sadio Mané moom nag joxe na ci xalaatam.
Nee na amul sax ma dem te ñëw. Bu loolu amee moom day bàyyi foofu Liverpool ñëw football Sénégal. Lu tax wax na ko tey jii ci RFM Matin.
C'est vraiment horrible. C'est vraiment horrible en fait. Le monde, je dirais plutôt que c'est horrible.
Lu doy waar a ngi noonu. Loolu xaw ma ñu ko gaañi mënee defee war a organiser Coupe d'Afrique bi ci waxtu bi ñu organiser Coupe du monde des clubs bi. Ah, loolu moom dëgg-dëgg du yoon, jaaduwul de. Man nag sama taxawaay mu ngi nii: bu fekkee ne loolu am na, amul sax ma dem te ñëw. Sénégal lay ñëw fubalil, ndax sama réew moom bu ma soxlawee ñëpp dañ may ñàkk. Kon boog ñi def loolu nañu xalaataat bu baax a baax balaa ñu koy jëmmal. Waaye li wéer tóor boobu daal mooy man Sadio Mané, bu nee dañu war a def juin Coupe du monde des clubs wala Coupe d'Afrique bi, man Sénégal lay ñëw.
Le reste, ils vont s'occuper de ça.
Wàllu Ballon d'Or booba, Sénégal itam ñu ngi cay wax ca bitim réew googa. Ñu ne dañ ko war a jox Sadio Mané, am ñeneen ñu dañ ko war a jox ay Messi ak yooya. Sénégalais yi yeewoo fii ci Ndakaaru, diggante Tilène jàpp Colobane ba Fass, wax nañ seen xalaat ci fi ñu déglu leen.
Xam naa qualité Sadio Mané, li muy def ci bal, li muy def ci tànkam yi ak li muy fi mu yóbbu Liverpool nii. Amul kenn koo xam ne nii ñëw nga foofu nga def loolu. Kon bu ñu xañee Ballon d'Or, dafa am leneen loo xam ne muy moo tax ñu di ko xañ Sadio Mané. Mais Sadio Mané joueur qualité la, te li muy def nii ci équipe am, ku nekk gis na ko. Kon Ballon d'Or normalement moo ko war a jël. War naa jël lu ëpp loolu sax bu fekkoon am na. Li ñu gis du question Sadio Mané dafa nekk doomu sénégalais ñu di ko kii, mais li ñuy gis muy prouvé ci terrain bi, li muy wax Ak li muy def, qualité am, normalement daf ko war a jël. Fële Liverpool, Sadio Mané moo ko joxe, soit que mu ñëw dugal bit kooku kay bu joueur bu mel noonu, wax dëgg Yàlla, ak fi mu jaar, bon, Coupe du monde ni mu def Sénégal, donc kon amatul leneen lu ñuy wax lu dul moo war a jël Ballon d'Or.
Logiquement mën na ko jël bu nekkee continuer ci lu muy jouer bu baax ni, c'est possible, amul benn problème. Dafa ñu kii bu bëri année bi quoi, am na chance bu mag ci loolu.
Am na Chance bu mag.
Y a pas de problème.
Leneen itam mooy Sénégal Waaw, jot na de.
War na koo mën a jot nag vraiment. Ak li mu wane yëpp yëpp yëpp, macha Allah moom.
Tubarkal tubarkal.
Bu jaaree yoon de, xëy na war naa mën a jël
Nañu ko ñaan rek Yàlla sutural ko ci loola, ndax ndam lu rëy lay nekk ci moom. Ndax ab Sénégalais musut a gagné raaya ju ni toll. Sénégal tam bu ñu bëggee gagné raaya ci Coupe du monde bi nga xam ne mooy 17 at yi am ca réewu Brésil, faw nu jongante gannaaw ëllëg te duñu ca boole Ousmane Ba ak Thibaut Aubertin. Ñoom ñaari xale yooyu bokk ci équipe googe nga xam ne Malick Daf mooy di entraîné, dañoo amee gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen l'hôpital, pajtal leen, ñu sant nañu noppal leen. Kon dañuy xool ca Bamba ñeneen ñu leen ca wuutu.
Sénégal moom ban équipe la war a dajal ci huitième de finale bi?
Espagne.
Espagne lay dajal.
Àllarba bu 19h tegalee 30 minutes. Si lay nekk.
Mën ko di yomb Espagne.
Waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Nañ ko làqati rek.
Nu dem.
Ayca, ñu dem beach soccer. Sénégal moo gagné tournoi ba doon amal ca Lagos.
Ñoom dañoo dóor ñëpp, daal di indi ndam li teg fii. Bu mujj ki ñu dóor mooy Angleterre, 3 bal si 2 lañu ko daal di dóor. Waaye nu jox ca sax raaya Lassana Diassi, kenn ci ñoom ni mooy joueur bi gën a xarañ ca yëf ya. Waaye entraîneur bi Oumar Ngalla Sylla nee na guddi yu ñu toll ni loolu baax na, waaye li gën a baax mu ngi suñu kanam.
Mbégte bi mooy yow sa góol dafa jël meilleur goal, sa joueur, benn joueur aussi jël VIP. Donc di wax ne tey xale yi ñoom vraiment dañ leen di gàcce ngala man di leen, mais loolu di wax rek am na jàngat yu bari yoo xamante ñun tey staff bi def nañ ko si staff boobu sax. Man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax parce que vraiment liggéey bi rafet na, waaye dinañ ko continuer di gën a liggéey parce que li ñu laaj moom mooy ñu jéem a dugg si carré d'as bi si mondial, te xam nañ ne mondial moom mosul yomb parce que 16 équipes yi gën si àdduna bi ñoo fay daje. Donc nag di wax ne ñun tax poule boobu ñu nekk dafa serré, muy poule boo xamante ne Russie la, di Bélarus, di Émirats arabes, di xanaa di wëyal liggéey bi rek incha Allah bu ñibbisee Dakar, parce que gis nañ ne am nay erreur, am nay manquement. Xanaa bu ñëwee aussi jéem a récupérer suñu joueurs yi nga xamante ne aussi bàyyi woon na leen fa ak groupe bi ñu àndaloon fii, continuer liggéey bi avant ñuy dem Paraguay incha Allah le 10.
Ñu daal di wëy jeexal ak xabaar yooyu lee nga xam ni daal moom mooy kon yëf yi. Ñu wax na ni Sénégal ñoom dinañu daal di rek jouer ci boobule match àllarba, waaye ñu ni Sénégal tam dana fa le Sénégal dañu ko daal di rek def vice président conféré. Ah, bii xabaar moom xanaa njógu ma bàyyi la nga doxal. Ma jàng ko ci nasaraan. Soo koy tekki ci wolof.
Waaw, te di jëm ko rek ay ca.
Waaw.
Sénégal dañ ko fal ci.
Dañ ko mu ni élu fay conférence des parties à la convention internationale ci wàllum dopage. Waaw, maanaam wàllum dopage gi. Am na ci daal
place kuréel gi koy xeex Sénégal moom lañ dénk vice présidence bi.
Moom lañ dénk kuréel googu fu mu toogee place booba. Ndax Sénégal moo war a organiser Jeux olympiques bi ñu jagleel ndaw ñi. Mu war a xew fii ci réew mi, moo tax ko ñu daal di leen jox yooyu les postes. Ñu wax itam ci wàllu Jeux olympiques yi ni France tey la ñu door liggéey bi tabax fa nit ña war a dëkk ci Jeux olympiques 2024. Tey la ñu door liggéey bi. Nun na war a organiser coupe Jeux olympiques bu ndaw ñi 2022. Dara dooragu. Alaaji, foofu lay tàggoo, maa ngi dem.
Jaajëf Diagne, mi ngoog, jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si léegi ci reportage yi ñu jagleel Mawlud bi. Tey ji nag ñuy dem ba Ndar. Foofu nag ñi nga xam te ne ñooy taalibe Tijaan yi di waajal xew yi, rawatina nag ñi nga xam te ne ñoo nekk ca Pal, naka noonu tam ñu nekk ca Ndar ak njabootu sëñ Madior Cissé, ñoom ñëpp di waajal. Jamono ji sax ñi ngi ci budd yi. Reportage Mohamed Nabi Sila foofu ca Ndar.
Gàmmu gi doon lu ñuy waajal bu baax a baax ci dëkk bii di Ndar, tax nag askan wi ràññeeku baax ci seen yëngu-yëngu, ñii di set setal, ñii di seet naka la ñuy gën jagale kër yi ngir dalal yenn ci ujaaj, yenn ci gan yi taamu dëkk bi ngir gàmmu si fii. Soxna Ndey Fatou Diouf nekk ci teen jigéen bokk ci GIE Setom bi xam le ni yëngu-yëngu ci wàllub cet dafa am solo lool ngir dalal ñenn ci seen ñoñ yi teew ci guddib mawlud bi lee. Ñoom nag ñu bàyyi xel bu baax a baax ci dalalub askan wi lee.
Ana bu nekk bu ñu jubloo si gàmm gi ñu fas yéene si taxaw Teeñi Géen yëpp nag. Teeñi Géen nag, bu nee Teeñi Géen nag, ñëpp xam nañ Teeñi Géen fu mu doore, corniche la ba bayaal, lépp nañu fas yéene nettoyé, set setal. Ku am sa mbalit, ku am sa ay salte, ku am sa loo nettoyé si gàmm gi, boo peinturé, boo amee sa ay loo génne yëpp, tegal ñu ko sa buntu kër, oto bi dana ñëw ramasser ko. Le mercredi bii nag, xam nga dana fekk élèves yeeg ñu bëree jàngi, mais dañu jël ay taalibe xam ne ay Baay Faal nañu, ñu mag ñoo xam ne daal ñoo ñu war a jàppale. Ñi nga xam ne ñi ngi nekk si kër gi, ñoo ngi leen di digal ñu defar kër yi ba mu set, xam ne suñu Serigne Cheikh Diop, suñu imam Matar Sarr, ñoo ñëpp dañuy gàmm, ñu fas yéene defar dëkk bi mu set ba nga xam ne gan yi bu ñu ñëwee kontaan si ñun.
Ñun que lépp dana doy si gàmm gi, mais set setal bi.
Ci yenn ci jàkka yi ak jumaa yi lee ñu fay yëg bu baax a baax waajalu mawlud bi lee mu bokk ci kërub diine yi. Tey nag Adama Sène moom jumaa Mam Rawaan la taamu ngir def fi mawlud ci jamono joo xam ni yenn ci njabootam ñoom dañu fas yéene egg ba ci Tiwaawoon.
Bëgg naa dem bu baax pour gàmm gi, waaye loolu aussi daf ma xaw a dina xam tuuti jafe-jafe bu ci ne, ndax daanaka sama fam yëpp ñoom dañuy dem Tiwaawoon, te bu ñu demee il faut mu am ku des pour mën a garder kër geeg yooyu. Daaw man soxna si laa ne woon mu toog moom, man ma dem, waaye ren moom it dafa bëgg dem ba kër ziar yi, ba tax na moom dama ne ko daal moom mu dem, man ma des pour mën a garder kër. Fas yéene nag ànd ak gàmmu gi ak fi nga xam ne moom da ne ka wa maam Alaaji Malick waxe woon, képp koo xam ne yaa ngi bawoo boor bi te mënoo yegg si Tiwaawan, yemal Paal, ba tax na fa laa fas yéene gàmmoo, incha Allah.
Fu ci mel na Paal ak yeneeni bërëbu diine, set setal bi doon lu ñu ràññee bu baax a baax ngir dalal ujaaj yi lee. Ci juma Sëriñ Maajoor Siise Ihsaan bi ci Sindooni, burda bi di wéy, ñenn ci askan wi, rawatina jullit yi, di ko teewe, bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tax na liñ ciy def ci wàllub waxtaan ak digle mu doon lu am njëriñ lool ci jullit yi fay ñëw di ko teewee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Gis-gis ñuy waxtaanee tey nag ñàkk sàmmonteeg délai yi ci projet yi aju ci nguur gi moo leen ñuy waxtaanee tey jii, di ci ànd ak Sega Sy. Sega Sy di expert en gestion de projet. Monsieur Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Thierno Thioune, nekk économiste, directeur des études du centre de recherche et de formation pour le développement économique et social. Monsieur Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Alaaji Ndiogu.
Waxtaan wi dañ koy door, jërëjëf, nañu ñegg si léegi ak yow. Waxtaan wi dañ koy door ak monsieur Sy, expert en gestion de projet. Monsieur Sy, sababu waxtaan wi mooy wàllum TER, train express régional. Kilifa yi ñi ko yor xam ne woon ne 30 novembre dina tàmbalee daw, waaye démb dégg nañu ministre bi yor wàllu logement ci grand jury mu wax ne loolu du dootu mënti nekk, daañu ko pousse ay weer, xëy na ndorteel at mi la TER bi di tàmbali. Kon délai ba ñuy joxoon pousse nañ ko. Lan moo waral te du ci TER bi rek, liggéey yu bëri noonu la demee, luy waral nu ni mel?
Waaw, lu koy waral ñaare dafa di nit ñi dañuy jaawale ñaari mbir. Maanaam joxe délai bi ak nga am sañ-sañ wala capacité moyen pour respecter délai boobu. Maanaam loolu du loo xam ne di lu scientifique la, parce que dañuy fàtte ne yëfi nit doomu aadama moo nekk ci njëlbéen ga ak ci mujjantalu projet. Te boo nee loolu rek dafay fekk dafa am yoo xam ne gàllankoor yoo xam ne du doon sa coobare mooy dugg ci biir ay mooy dugg ci biir projet boo munti jël.
Mais bu ñu annoncé ay délai aussi, te bu ñu tëb rek annoncé ay délai, xëy na ay calcul la, ay waxu technique la, duñ tëb rek annoncé délai, dafa am fu ñu ko teg.
Moom laa lay wax ne la booy gérer projet dafa am jumtukaay yoo xam ne moom la ñuy wax naan outil de management de projet. Am na ko doore ko ci ay MS Project ak ay kundak yu bëri yoo xam ni da ngay jël sa projet maanaam bu ñu koy lijjanti looy def da ngay jëkk seet li nga xam ne plan yi nan laa koy def, plan bu ne dañ koy xayma nan lañ koy defee, ñaata lay jar, ban diir lay jël, loolu yëpp ñu boole ko. Bu ñu paree nag ci la ñuy xam ne projet bi kat nangam lay jar te diir sangam lay jël. Ci loolu nag ñi koy saytu ñoom la ñuy jox, ñooy jore outil yoo xam ne ci gestion seen ordinateur ñu xam ne lii ñoom ñoo koy saytu di ko organiser. Maintenant ci biir nag bu dee benn rek am na ci gàllankoor, bu dee benn am na ci gàllankoor rek day am jeexital ci délai yi ak ci projet bi. Amaa nag loolu boo ko teelee xam wala boo koy saytu di ko xool nga gis ne am na, jëlal teelal jël am fit am fayda gu toll ni nga ne ay la yowende lii nii lañ ko calculé woon, waaye gàllankoor bii dugg na ci ba tax na dootuñ ko mën a def ni délai bi day faas. Surtout nag bu dee ci projet boo xam ne dafa di xarala bu bees boo xam ne lii yow maîtriser woo ko bu baax, mosuloo ko def, loo mësta def, loo mësta def, xam nga ne noo def mu am mbetteel ci yow, du dëgg ak délai ci yow. Beneen bi ci topp mooy financement yi nga xam ne wékkuwul ci suñuy réew, dafa am ñi nekk bitim réew, ñoom ñoo ñuy jox financement yi, te ñooñu dañu am procédure. Balaa ñuy décaisser xaalis bi dañ lay laaj rapport bi da ñëw, ndax kii bi am na, ndax certifié nañu nangam, ñu xool ko. Ñooñu bu ñu xoolee ba pare ba mu doy leen ci la ñuy signer avis de non objection, ñu yónneewaat kayit yi mu ñëwaat fi banque yi door a mën a génne. Te loolu bu ci yéex-yéex amee rek, yéex-yéex day am ci fay bi, te fayoor bi bu ci yéex-yéex amee rek dana am faw mu am jeexital ci délai yi.
Xam monsieur Sy, dañ dellu si ci yow ci waxtaan bi léegi. Monsieur Thioune, Thierno Thioune di économiste, est-ce que wàllu financement boobu monsieur Sy wax, est-ce que du problème bi foofu la nekk, maanaam wàllum décaissement yeeg procédure yi ngir jot ci koppar yi nga xam te ne mooy financer projet yi, est-ce que comme ni mu ko waxee loolu nekkul loo xam te ne moo nekk gàllankoor bi gën a rëy ci wàllum projet yi ak délai yi ñu dul respecté?
Dëgg la, jërëjëf El Hadj Ndiogou, laaj bu am solo la, ndax dañoo toll ci Liñ naan ère boo xam ne léegi d'ailleurs président daal daf ko annoncé woon, maanaam fast track, maanaam mbir yi nay gaaw. Donc ay la yéwén buñ ci gisee loo xam ne tey jii projet bi gën a mag tey ci PSE ñu koy tuddee TER am na retard bu toll noonu, donc dana jaaxal ñëpp lu tax tey jii maanaam alal jiñ ci def yëpp ak coono biñ ci def yëpp muy am retard bu toll noonu. Ndax maa ngi koy
Te guleet sax benn bi dul benn di ñaar, waxoon nañ ne daañu tàmbali mais tàmbaliwul, ñaar ba ñetti yoon dàq nañ ko.
Dëgg la, ndax maa ngi fàttaliku 14 janvier 2019 le président bi mu ci duggee doon ko inauguré la waxoon na dana daw fii ak
Juin, mois de juin.
Mois de juin. Donc bi daf mel ni mooy ñaareelu dàq bi. Loolu nag ñun wàllu économie liñ ci njaaxin maanaam njàqare yi ñu ci am rek mooy day am li ñu naan surcoût, maanaam day am ay coûts supplémentaires yi si dugg. Parce que au delà coût d'opportunité bi nga tax ne tey maanaam financement bi sax juróon na fi coow lu rëy, ñu naan waroon nañ ko jël mën ko def ci yeneen projets sociaux yi. Tey ji li siy dolleeku nag mooy des surcoûts, te surcoûts yooyu day impacter directement 115 000 maanaam passagers yi ko waroon jël. Aussi day nekk aussi ay pénalité de retard ak yooyu yëpp. Donc tax na ba tax na jàpp naa ni man bu dama ko doon tënk si juróom wala juróom benn yoo
Surcoût yooyu ngay wax, buñ ko doon xayma, ma ne surcoût yooyu yi tegu ci njëg li, buñ ko doon xayma ci ñaata lay toll? Ndax day nekk lu takku, alal bu tekku lay doon wala taxu ko demee noonu?
Dana takk, ndax nature contrat bi moo koy déterminer. Ndax contrat, xam nga état Sénégal daa dem xaatim ak Alstom, maanaam état bu toll noonu te xaalis bu toll noonu, te loolu daf ko bokk ak partenaires yu mag yi naan Banque islamique de développement, Agence française de développement et le Trésor français ak Banque africaine de développement. Donc ba tax na donc surcoût yooyu, maanaam retard, ay pénalité yooyu lay doon teg si. Aussi day am surcoût yoo xam ne directement usagers yi lay kii, ndax ñëpp a ngi doon xaar TER bi, te waxoon nañ day wàññi fluidité, ndax Banque mondiale waxoon na ni lu toll si 100 milliards ñu ngi koy ñàkk si wàllu mobilité. Kon jàpp naa ni surcoût yooyu boo ko doon takk tamit, boo ko doon xayma, dina doon aussi lu takk lu jege 100 milliards yooyu wala mu ëpp ko.
Léegi loolu, est-ce que après du am répercussion tam ci wàllum nit ñi, wàllum xaalis boobu xëy na après ñu bëgg ko récupérer ci njëg yeeg yu ni mel, wala lu ñu waroon jënde benn ñu yokk njëg li ngir nga xamante ne dañ ciy mën a génn rentabilité bi?
Waaw, loolu nag ay la yéwén, sa question bi dafa am solo, ndax mën nañ ko dab dabal foofu. Waaye nag jafe-jafe gi mooy, xam nga moom en matière de transport dañ fa am li ñu naan tarification, da ngay déterminer prix yi si selon aussi environnement bi, si selon aussi quelques éléments. Donc loolu mënta nekk. Loolu li kay manque à gagner bi état moo ko nar a supporter, ndax déjà état loolu dina wàññi tuuti si crédibilité am, ndax état aussi lépp loo si dégg responsabilité crédibilité la. Donc boo demee takk projet bu toll noonu, teg ci milliards yi si toll lu toll si ñu ngi naan 1000 milliards, ba pare tey jii mu waroon a daw depuis juin, dawul ba léegi, ñu siy du tudd ay maanaam lu mel ni comme fii ba novembre rek yooyu, te même novembre wóorutul. Jàpp naa ni donc doo ko mënati dab dabal ci maanaam prix yi ngay déterminer. Boobaa moom day projet bi dootul crédible. Mais li ma jàpp rek te mu am solo te état war ko def tey mooy dafa am li ñu naan manque d'organisation, parce que aussi projet bu toll nii, jàpp naa ni am na benn détail bu ñuy def ci planning bi, c'est-à-dire liggéey yi ñu war a def, réalisation tâches yi, délai yi ak budget yi. Jàpp naa ni outils yu am solo yu moderne am na ba nga tax na tey jii mënatoo gis ci jamono fu ñu toll ci wàllu avancement technologie, infrastructure économique, tey ngay def projet bu toll noonu ba pare di dam retard lu toll ci 6 weer ak jàpp at. Donc dëkk yu mag yëpp yi dem projet yu toll nii bu ñu koy def, d'ailleurs sax délai yi dañ koy raccourcir ndax impact socio-économique bi muy am ci ay kii. Yow nag mënoo toll et puis nga bëgg a def fast track, mais da nga bëgg dem émergence di def projet yoo xam ne tey da lay jural surcoût. Taxi déjà ñu ne woon déjà prix bi ëpp na ba pare, aussi coût d'opportunité am na si.
Ah, nañ ñëwaat léegi ak yow Thierno Thioune Sega Sy ci wàllu xam ne nguur gi am nañu kër yi ñu denk liggéey yeeg APIX ak yu ni mel ak SENTER ak yooyu. Tey jii bu nit ñuy wax mu dañ, waxaat mu dañ, est-ce que loolu du ne am na rëq-rëq, am na ay failles ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a doxalee mbir yi, parce que mënuñu joxe délai, joxe waat délai, te chaque fois duñ ko respecté?
Waaw, loolu xam nga dafa am d'abord, balaa may yegg si loolu, dafa am loo xam ne il faut ñu préciser ko. C'est pas parce que projet am na retard rek am na surcoût. Xam nga ku ci côté état bi bokk, ci côté état bi, xam nga.
Parce que tout dépend nan la ñu manager, lan mooy administration, lan mooy gouvernance projet bi ci biir contrat yi, nan lañ ko prévoir, retard bi ban côté la, ndax fournisseur bi la, ndax état bi la, kan moo indi retard bi, lan moo ko indi. Yooyu yëpp dañ koy prévoir ci dem contrat yi. Kan mooy fay pénalité yi, ku ko dul fay, yooyu yëpp dañ koy prévoir. Beneen bi tamit, même ci biir décaissement yi, dafa am ci contrat de financement yi, dafa am moment boo xam ne bi li ngay décaissé, bu fekkee ne kañ nga war a commencer fay ak kañ nga du war a commencer, yooyu yëpp dafa am. Donc yooyu yëpp il faut que ñu maandu ci pour wax ne dafay am surcoût. Beneen bi ci topp mooy bi nga wax léegi, nga ne bu fekkee ne wa ay APIX ak yooyu, ñooñu dañu am ñoo xam ne ñi wax dëgg, man de am na ñoo xam ne ñi xam naa leen fa, te xam naa leen ne nekkoon nañu fa, jóge woon nañu fa, dirigé woon nañu projet, am nañu formation bi war, am nañu capacité yi, am nañu technicité bi pour def ko. Amaa nag léegi nag loo xam ne lii dafay des, mooy li may wax rek, c'est-à-dire impondérable, loo xam ne lii moo la bett, moo la mën, loo xam ne lii musu guleet ay la yéwén guleet ñu ko fi def. Donc benn foo fala budda mu am ay loo xam ne da lay bett. Ñaar, loo xam ne lii daf la bett aussi, fala budda mu am loo xam ne daf lay tardeel. Maintenant liñ ci war a wax kay mooy projet yu mel nii buñ koy def mooy dañ koy yaatal. Benn. Ñaar, du benn nit rek doo ñëw nga ne yow yaa sax projet bi. Da ngay seet ñi nga xam ne ñi am nañu expérience, yàgg nañ ci liggéey, ñoom ñëpp ñu bokk, ñu penco ko, leeral affaire bi trans, ku ci nekk jox ci sa xalaat, ku ci nekk di wax ay la yéwén day lii seet naa ne mu ngi ñëw. Ñoom ñëpp bu ñu demee ni seen nañu lii retard bi dafay ñu taxaw ne gars yi kat retard bii dana am.
Mais joxe délai yi tamit, est-ce que kilifa yi?
Waaw, mooy li ma lay wax
rek, est-ce que obligé nañu joxe délai par exemple? Ñoom mën nañu sumb liggéey bi sans pour autant ñu màndu ci délai yi ba nga xam te ne du ñu am lu leen ciy fekk am.
Mu ngoog, foofu laa lay wax, parce que projet bu nekk booy joxe, même booy joxe délai yi, xam nga délai yi sax ci projet management estimation la. Estimation yi dafay am marge d'erreur. Marge d'erreur bu amee dafay am impondérable. Impondérable buy ñëw léegi da ngay rectifier avant muy ñëw. Da ngay corriger loolu avant muy ñëw. Bu fekkee ne mënoo ko corriger, da ngay bàyyi benn marge d'erreur, nga bàyyi nga mën ci. Nga ne ay la yowén di lii dafay am, nga bañ a péremptoire. Loolu nag expérience moo koy joxe. Monsieur porter diriger projet yu mel ne ñi nga xam ne ñi diriger nañ ay projet Sénégal fii yoo xam ne yu envergure la, ñooñu du ñu def erreur yooyu. Très souvent dafay am ñoo xam ne ñi c'est souvent des jeunes am envie joxe ko, ànd ak xadar ak kii yooyu rek moo koy joxe, xam nga mooy tax ñuy def erreur yi. Mais fondamentalement tous les grands projets d'envergure yu am innovation ci monde bi toujours dañuy am très souvent à ce type de retard. Am na yoo xam ne nag yéen tamit yéen a koy wax, yéen ay ne ñii intéressé, lii intéressé nit ñi mooy saxaar yi tardé, maanaam yi ñëw waxtu soxlawu su kenn du ci wax. Gannaaw nag projet phare la ci PSE, am na ci retard, faw nit ñi wax ci opposants yi jóg ci wax ci loolu la rek ñu jàppee ko noonu. Et loolu aussi c'est de bonne guerre, c'est normal. Gars yi nag ñoo war a màndu ci loolu, xam ne retard bi am na. Maintenant prochaine fois bu may jox date, même bu ma wóoree ni par exemple novembre bii lay daw wala décembre, moo jox leen, moo ne leen février.
Nga pousse ko, nga pousse.
Waaw, ma ne leen février. Xam nga, te bu ci diggante bi bu amee rek au moins maa ngi ci délai bu jeexee janvier it, kon kenn du ma wax ne wax naa loolu la rek. Te loolu expérience moo koy joxe. Boo ci jaaree benn yoon, ñaari yoon, loolu dal la, di nga xam noo koy organiser.
Jërëjëf Sega Sy, ñu koy sant di koy gërëm. Jeexal ak Thierno Thioune. Monsieur Thioune, ci wàllu woowu tey lan lañ mën a def ba nga xamante ne lu ñu mel daañu ko moytu, projet yi ñu exécuté ko ci délai yi war ngir nga te du am nag benn tardé boo xamante ne daañu ko ci nemmeeku?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, yaakaar naa ni li am solo te ma faaw ñu fàttali ko parce que mu gën a leer si bopp nit ñi. Bu ñuy wax surcoût nag, du surcoût wàllu financier rek, parce que temps bi ngay ñàkk rek coût la quoi. Parce que le temps, li koy américain di wax, time is money. Donc temps bi nga joxe woon pour mu commencer tàmbali, mën a woyofal demee nag dikkinu askan wi, maanaam yokk productivité, maanaam marchandise yi mën a dem di ñëw, loolu yëpp boo ko boolee day nekk surcoût. Donc surcoût du wàllu finance rek, mais aussi le temps peut être un coût et un coût très très valable. Moo tax ba ni jàpp naa ni bu ñu bëggee régler yu mel nii nga xam ne dootul day nekk mauvais souvenir, dootul fi amati, faaw ñu régler, jàpp naa, ñett ba si ñeenti mbir. Mooy maanaam mauvaise planification. Bu ñuy wax mauvaise planification nag, jëluñu ko rek teg ko ci kenn nit, maanaam ci wenn wàll dañ ci benn acteur, maanaam ñëpp ñi sëkk mbir mi lañ koy teg. Ñaareel bi nag mooy aussi liñ naan cause technique yi, parce que bu da ngay defar ba ci digg bi dem ne ah fii train bi waroon na fa jaar waaye xooluñu ko woon, faaw ñu dolli yoon yi wala faaw ñu jëkkati nit ñi, yooyu yëpp it war nañ ko xool.
Te yooyu sax moo jiitu, yooyu sa projet kay faisabilité ak étude d'impact yooyu yëpp moo war a jiitu laata sax ñuy tàmbali liggéey yi.
Dëgg la, ndax booy xoolee sax ñu fi doon comparer TER beeg teeru Ghana, ñu naan teeru Ghana boo gisee mu yomb ndax ci surface bu plane la doon dem, amul dara lu ñu fay dindi. Ñu ne bii boo gisee mu seer parce que ni ñu doon yëkkatee bari.
Donc jàpp naa ni faisabilité technique aussi war nañ ko gën a ñoŋal. Bi ci mujj nag mooy li nga xam ne nag mooy ressources yi. Ndax ressources yi aussi, état, xam nga ci projet bi daf ci doon acteur bi am solo bi am indi lu toll ci 145 milliards. Te ñun fat ñëpp ngi fàttaliku fii li naan tension de trésorerie, dette bi xaw a élevé aussi. Bu ressources yi xawee aussi yéex a dikk it, mën na ci am gàllankoor. Jàpp naa ni donc élément yooyu yëpp la ñu war a boole xoolaat ba tax na dinañu mën a dimbali beneen yoon. Maanaam li ñu naan manque d'organisation bi nga xam ne mooy en général, waxuma la ci bii de, waaye la principale source cause retard projet yu tel nii, jàpp naa ne buñ ko gën a ñoŋal dinañu dimbali ba tax na tey jii suñu 115 000 usagers yooyu war ko utiliser ne maanaam mënoon ko jël ci jamono ji ñuy wax.
Xëy na aussi parfois yeneen raison day am. Xam nga kilifa yi aussi parfois li ñuy bëgg politique ak bëgg na maa def lii wala maa réaliser lii. Gis nañ ci TER bi laata campagne électorale bi tàmbali, inauguré nañ ko ki kenn xamul. Est-ce que yooyu tamit nekkul ay paramètres yoo xam te ne moom mooy faussé la ñu jàppoon?